Waaw, xëy na dafa yaakaar ne comme Sonko doomi ndeyam la, xëy na dafa bëgg lu neex Sonko, parce que seen yaay, ñaari yaay ay doomi baay lañ. Xëy na loolu la.
Kon ak bokk moo dox ñoom seen diggante.
Waaw, ak donc moo dox seen diggante. Yaayu Sonko ak yaay Falilou, ñoom ñaar ñëpp Ngom lañ sant, ay doomi baay lañ, ñoo bokk benn maam muy Alaaji Rawaan Ngom. Xëy na nag dañoo sotli doomi ndeyam, te loolu itam mooy wane li tax ñu nommé ko te yelloo ko. Ndax yow bu ñu la yëkkati woon tey def la DG, ah, ki la def DG, loolu jomb la, waroo koo nekk. Du ñàkk da nga ko jéem a géwélu tuuti.
Mais tuuma bi quand même dafa rëy quand même aussi nag, 3,5 milliards.
Koo xam nga nit ku irresponsable moo koy def. Nit ku responsable lu def loolu, ndax moom li ko ci nar a fekk mooy di ko yóbbu tribunal di ko àtte, di yóbbu yaayam tribunal di ko àtte, parce que moom ci rapport IG la doon wax, te yaayam moo defaroon rapport bi.
Nafi Ngom Keïta.
Moo ko defoon, moo defaroon loolu. Dire que moom bi mu waatee ndem jëkk da ko xam par jour la. Waaw, te moom ba yaayam su fekkee ne lu mu xëyee bu ñëwee ne ko diw nangam, diw nangam, xëy na loolu moo ko may ak mu irresponsable. Ndax moom ci boppam jabaram, jabar ji sax bàyyi na ko fi mu nii nii dellu Kaolack, jabaram doom la ci man.
Mu bàyyi ko coow li wala?
Am na ñu wax loolu, am na ñu wax ñàkk teggin ci kër gi, ndax boo ñëwee ci Ñaseen nga takk doomi oustaz Barham Diop, nga xam ne ñëpp xam nañ ne moo doon secrétaire particulier wu Baye Niass ak yooyu, ba pare ñëw ci kër gi jébbalu fi ci d'abord oustaz Barham Diop, après ci sama jarbaat Mahi Cissé, doomi Cheikh Aliou Cissé, nga xam ne mooy porte parole Medina Baye. Kon war nga respecter kër googu, du dëgg? Ndax tey boo ñëwee ci Ñaseen, ñett ñi fa gën a nekk kilifa, doo leen waxta boole yoo ma ca. Mën nga maa tàmbalee, mën nga maa mujjee, mën nga maa def ci diggante bi, waaye tey ñett ñi gën a nekk kilifa ci Ñaseen ci laa bokk. Donc xam nga te moom bi nga xamee ne ñu ngi ko jàpp, ñu ko fi jàppee.
Moom Fadilou Keita.
Waaw, xam nga tëjoon nañ ko fi, da doon yuuxu yuuxu, wëyaay wëyaay, di téléphoné. Am na téléphoné xam bu muy téléphoné, maa ngi toog foofu ci Kaolack, ñoom doon téléphoné xamuñ ñooñu sama njaboot lañ. Yaayam di téléphoné: "Woo yaay, sama doom ji mu dugg kaso, woo yaay, sama doom ji mu dugg kaso." Xam nga yëf yi foofu la nekk. Mais may nga ma occasion pour ma leeral la mbir yi ni mu demee. Mbir yi ni mu demee mooy OCI bi muy waaj a jot, xëy na ñoom état bi, présidence, séentoon nañ ay oto yu ñu leen mayee bitim réew. Oto yooyu ñëwul, mais xëy na ñi leen waroon a jox oto ya, xaalis lañ leen jox. Léegi nag ñu xam ne ñoom oto yu luxe yoo xam ne ci la prince yi war a dëkk, il faut ñu commander ko. Président Wade daf ma wow fii 3 heures du matin, ne ma: "Yow rek yaa mën a tax ma jot ci oto yi nga xam ne moom laa war a jot. Damaa bëgg nga dem léegi fu daala di départ rek dem indil ma."
En 2008 la woon.
En 2008 daf ma ko commandé en urgence. Fekk nag lu jiitu loolu am naa juróomi transaction ak présidence ci jamonoy président Wade yoo xam ne jënd na ci man yeneen oto, mais oto bu ci ne daf ko jënd ci man, sage bi defal ma sama chèque trésor, ma dugal sama compte, ñu fay ma. Bi yoon mu commandé ma 40 oto yooyu de luxe, ay Mercedes 600, ay Lexus hors classe, super luxe. Bi ma demee Dubaï laa njëkkee, ñu woon ma ne ma mën nañu am, mënuñu am oto yu homogène. Man sax dama bëggoon 40 yëpp nekk benn marque, mais mënuma am lu may 20 marques ci bii. Mais loolu amul. Dubaï ne ma amuñu ko. Ma ñëw Jeddah, ñu ne ma mën nañ la fournir 20 Mercedes Ak 20 Lexus. Ñu defar facture bi, ma fay. Maa ngi fayee sama compte à Dubaï, National Bank of Abu Dhabi. Ci ñaari virement laa ko def. Ma fay leen, ñu ne ma nag yow li gënoon bu doon yàkkamtiwuloo, dañ la doon commandé ci usine ba ñu livrer directement Sénégal, mais oto yii fi ne kii nañ leen, maanaam dédouané nañ leen ba pare. Donc pour ñu réexporter leen, il faut ñu immatriculer leen ci sa tur ba pare, ñu door a mën a dem. Ñu immatriculer oto yëpp sama tur, carte grise yëpp sama tur a nekk. Dama la koy won carte grise boo xam ne ca Arabie Saoudite la tuddee Ahmed Khalifa Niass. Man ma defal ko, ma exporté ko fii présidence de la République. Ñu war maa fay. Ma toog, ñu ne ma am na beneen facture boo xam ne keneen moo ko def pour même oto yi, wax ne moom moo financé opération bi. Waaw, nu muy financé opération boo xam ne man maa koy sama compte? Xanaa oto yi duñ ko fay ñaari yoon. Léegi nag kooko fay nañ ko ci même oto yi, te man mi ko moom fayuñ ma.
Paradoxe.
Oui. Beneen bi, am na ñu wax ne oto yi kii la, maanaam dama toog ba Wade dem ma door ko réclamer. Mais oto yi, man maa ngi bind ministre des Finances en 2010, booba Wade mi ngi fi. Moom mu jox ko agent judiciaire de l'État, ma tonton ma bindanteeg agent judiciaire de l'État, kayit yi mi ngi fi. Ci boobu jamono ba agent judiciaire de l'État ne ma bëgguma affaire bi nekk contentieux, ba ma ne ko boo bañee mu nekk contentieux, telle date bu ko weesoo te fayu leen ma, dama ma koy def contentieux. Boobu Wade ngi fi. Bi Wade demee, Macky ñëw, ma wax ko ko. Léegi comme Macky, man accéder ci moom daf ma jafe woon. Wax naa ko d'ailleurs keroog ci jam ñaajo bi ma mujjee taxaw wax ak moom. Léegi dajeeg Sëriñ Mansour borom daara ji nekk fi, ma dem fa. Toujours bu fi nekkaan mooy gën a mi ngi fi, dama dem seeti ko ndax sama nit la, sama xarit la lool, di sama mbokk. Ma dem fa waxtaan ci ak moom, ne ko bëggoon naa nga intervenir ci. Mu ne ma d'accord. Mu daal di oote palais ba pour wax ak kii, ñu ne ko Macky nekku fi, dafa dem ci biir réew mi. Man mu ne ma may xaaral ma oo Marème Faye. Marème Faye sama taalibe la. Ma oo Marème Faye.